Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyoo islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ma jiitalee sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi di taa daaray sëriñ bu mag bi, te ñu nekkoon ci silsila boo xam ne nii dañ ci waxtaane yiy tax ñu mën a am njëggalu sunu borom. Tey mooy fukkeelu jotaay bi ak ñett. Démb noo ngi woon ci jullit mbooloo, wane ni am na xaddis fi ñëw di wax ne ku ko def suñ borom da lay jéggal sa bàkkaar. Tey nag ñu ñëw ci tabax jàkka ak setal ko ak defar sàppe yi. Yooyu lu ci ne njëggalu suñ borom da ca am. Bu ñu demee ci Naylul Awtaar fi ma tukaffaru bihi dunub wal awsaar, te Sëriñ Suhaybu bu dajale ko ca page 32, dañ ci fekk mu ne yonent bi sallallahu nee na képp koo xam ni tabax nga jàkka ñu di ci jaamu Yàlla, nga tabaxee ko ci alal ju leew, di ci sàkku ngërëmal Yàlla, Yàlla tabaxal la ca ajjana kër gu ko gën a yaatu te gën ko. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa nee na bokk na ci li nga xamee ne nit ki bu faatoo dana ko fekk ca bàmmeelam xam-xam bu mu tasaare woon, xamal ko nit tasaare ko, wala doom ju baax ju mu fi bàyyi, wala kaamil bu mu fi bàyyi ñu doon na ko di ci jàng, wala tabax wala jàkk ju mu tabaxoon bàyyi ko fi di ci jaamu Yàlla, wala kër goo xam ne nii kërug doxaleem gu mu tabaxoon la bàyyi ko fi, wala dex goo xam ne da koo xëcc mu jàll, wala sarax bu mu bàyyi woon, bu mu fi bàyyi woon ci alalam yuy wér di dund. Nee na yëpp day fekk nit ki ci bàmmeelam. Kon tabax jumaa, tabax jàkka, même boo génnee àddina, jàkka ji li fekk mi ngi fi, yool bi dana ci fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ni ko sëriñ bi indee ci Naylul Awtaar, tabax leen jàkka te génne xutba yi. Ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla tabaxal la kër ca àjjana yi. Ba tey sëñ Soxna bi nee na yonent bi nee na kanasul masaajidi mu xóorul xóor yi, nee na di bale di setal jàkka, loola canuk uurul añ la. Ba tey nee na man axraja adan min al masjid bana allahu tabaraka wa taala lahu baytan fil janna. Ku génne sobe wala luy lore ci jàkka, Yàlla tabaxal la kër ci àjjana. Ba tey kon tabax jàkka ak setal ko bokk na ci li waral am njëggalu suñu borom, bokk na ci li waral dugg àjjana. Kon yooyu yëpp ci yi nga xamee ne bu ko nit defee suñu borom jéggal ko bakkaaram ci la bokk, muy hadiis yi mu wax yëpp te ne ci Naylul Awtaar bima tukaffaru bihi dunub. Man bana masjidan yu'badu llahu tabaraka wa taala fi min halalin tayyibin yabtaxi bihi wajha Allahi tabaraka wa taala bana allahu tabaraka wa taala lahu baytan fil jannati awsaxa wa afdala minhu. Bokk na ci yooyu ba tey it yi tax am njéggal suñu borom mooy setal jàkk, laabal ko, tilim bu fa nekk, poussière di ko dindi, loola canul uurul ay ni la. Lënd ya fa nekk moom itam di ko dindi, ña koy def dañ cee amee njéggalu sunu bàkk sunu borom. Di lal makkat ya, di ko lalli, di ko lem, Di ko toppatoo, loola tamit ci laabal jàkka la bokk. Yooyu yëpp ci loolu la jëm. Boo mënta tabax jàkkaat, ñuy tabax jàkka nga duggal ci sa alal, sun borom bu lay fay da lay fay yoolub ku tabax jàkka. Courant bañ fay jëfandikoo moom itam di ko fay di ca jàpp, loola tamit day dugg ca loola. Ba tey wut ay moquette indi fa, li fekk moquette yaa ngi fa ñu di ko lal di ko julli, da ngay am ca tiyaaba ja. Kon daal ci gàttal, lépp loo xam ne dañu koy def mu jëm ci jàkka, nga def ko ngir Yàlla, tiyaaba ju rëy mi ngi ci ak njëggul suñu borom. Ba ci sax defar sàppe yi, ñu fexe ba sàppe yi jekk jub fat, loola njëggal ak suñu borom da ca am. Bu ñu demee ci téere bi ñuy wax li takk firil xataaya wa dunub, page 16, dañ fay fekk mu ne hadis boo xam ne dañ ko jëlee ci an Abi Juhayfa radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man sadda furjatan min as-safi ghufira lahu. Ku gis sàppe am diggante bu ci nekk kenn niwu fa, nga fàtt foofu, sun borom jéggal la sa bàkkaar. Hadis boobu hadis la boo xam ne isnaaduhu xasan, Haysam yu nett na ko fi majmahi zawaid. Ba tey jële nañ ci Aysata radiyallahu anha xaalat xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu alayhim salaam yusalluuna ala alladhina yasiluuna sufuuf wa man sadda farjatan rafaa allahu biha darajatan. Hadis bi Aïcha moo ko nettali radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu nee na Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci ñi nga xamee ne dañuy jokk sàpp ya, defar sàpp ya ba sàpp ya jekk jub. Ku gis ab diggante boo xam ne ci sàppe kenn niwu ca, nga ñëw dugg foofu, sàppe bi jub mat, Yàlla yëkkatil la daraja. Hadis bi Ahmad nettali na ko, Ibnu Maaja nettali na ko, Ibnu Hibbaan nettali na ko, Bayhaqi nettali na ko fi Sunan, Shuayb nettali na ko ci Musnad. Hadis bi hadisun xasan la. Kon ñu gis ne defar sàpp yi ak jokk sàpp yi ak diggante ci nekk te nit xat fa, nit dugg fa, mbir la mu war ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle. Wuuteeg nag li xew ci jamono ji léegi, sàpp yi daanaka duñu jub, duñu fàtt, te koo ci wax ne danusil, koo ci wax ne ko danusil, mu bëgg a gis boppam, jàppane yow da nga koo yab. Ñu ne ci jàkka yi xam nañ ko, nit day toog fenn dong ñuy waaj a julli nga ne ko jàll seen nii, soo moytul mën na caa xuloog yow, te fekk loola dafa wuuteeg njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàkka wala jumaa ju ñuy julli, sàppee bu jubee te fat, waa jumaa jooju wala waa jàkka jooju Yàlla day tamponné seen xol, dañuy am ak déggoo, dañuy am ak juboo. Waaye nee na bu sàppee dëngee ñàkk a fatt, xol ya noonu lay dëngoo. Kon ñi miin jàkka yi ak jumaa yi miin nañ loolu. Da ngay am jafe-jafe sax wax nit dana si. Waaw, man gis naa ci koo xam ne daanaka defar sàppe rek lañ ko doon wax ak julli ajjuma, waaye doon na wax ñi ko wax naan ko ku ma ci laal wala ku ma ci wax dara mu yóbbu la police. Loolu dafa wuteeg diine. Dañoo bëgg sàpp yi jub, nit ñi nañ am woyof ñi taxawu jumaa yi di taxawu jàkk yi, buñ la nee jàll sil fii wala defaral sàpp gi nii wala fii du sàppe, nga am woyof man leen a topp ca loolu. Loolu nag li muy tegtale mooy rek wuuteeg xolub ñi ci biir sàpp yi.
Ndax matuk sàppe gi ak jubug sàppe gi day tegtale dëng, day jubóog xol yi. Tey nag sàppe yi jub jekk fat, loolu sababu njëggal la. Te yonent bi dafa xër ci jullit ñi soppante ak it jullit ñi di dimbalante ci ragal Yàlla ak lu baax. Ba tey sax àgg na ci Yàlla ak ay malaakam dañuy yërëm ki nga xamee ne ñi nga xamee ne dañuy jokk sa sàpp yooyu. Bu ñu ne Yàlla day jullit ci ñoom nag, mooy Yàlla da leen di tagg, malaaka yi di leen sàkkul njéggal. Li ma bëgg wax daal ci gàttal, ñu xam ne anna taswiyata saffi min tamaami salaati kama bayyana dalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fexe sàpp yi jub te yamoo, loola mi ngi bokk ci matuk julli gi. Kon loolu rek lañu indi tey, wane ne daal tabax jàkka, setal jàkka, laabal ko ak fexe sàpp yi jub, yooyu yëpp lu ñu mën a amee njëggalu suñu borom la. Yàlla ñu Yàlla defal ak njëggal. Rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum.